أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, mbokk yi safoo seetaan seen télévision bii di BTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, ñaan Yàlla boo leen nu jéggal. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, fii réew mi tollu ko ci mbas mi ak li ni mel, yal na ko fi Yàlla jëlee ci darajey ki ñu amul ku dul moom, te muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nii moom moo waral yëf yi, nga xam ne bu dul woon moom Yàlla du amal dara. Fa tabarakallahu, tey nag ñu ñëw ak yéen seen émission bu tedd bi nga xam ni moom la ñu tuddee Ëttu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu ko waxee woon ci jamono yi yëpp ngeen ko doon xaar. Fa tabarakallah, Ëttu Nabi nag di émission boo xam dañ ciy dalal mboolem koo xam ni kàngam nga ci borom xam-xam yi, dalal ci koo xamante ne nii yaa ngi wuyu di tàgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di ko waxtaane ak ku mën a doon. Tey nag ñu dalal fi kàngam bu mag, di xale, mais xale boo xamante ni nii xam na li muy def, macha Allah, mën ko ba pare nag boolewu ci benn caaxaan. Looloo tax ñu taamu ko nag ba pare nag muy ndongo ci ñun, ñu taamu ko mu ñëw nag ubbil ñu émission bi nga xam ne nii moom mooy Ëttu Nabi. Maam Thierno la tudd. Maam Thierno, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum maam, ñu ngi lay fay bu baax, sëriñ Maam Ndiaye, di sunu doyen, di sunu kilifa. Ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa BTV yëpp, di ko tàmbalee ci ki nekk ci bopp bi ba ci ki nga xam ni moo ci mujjee tàbbi. Di rafetlu bu baax a baax a baax jotaay bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu wayjur, sunu borom yeesal yërmande ci kawam.
alayhi wa sallam,
Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom guddal fanam. Di ñaanal bu baax Serigne Babacar Sy Mansour, sunu borom guddal fanam, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diina ji ñëpp. Ñu leen di nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu sunu buntu ci kër Sëñ Tuubaa, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom Serigne Jili Awa Mbaye. Kon maam, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu ñi ma àndal plateau bi, sëñ Pape Sow ak sëriñ maam Cheikh Gueye ak mbooleem ñi ni seetaan ñëpp.
Ndeysaan, Serigne Pape Sow, Serigne Maam Cheikh Gueye, ñu nuyu leen, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, Yàlla taxawu leen. Fa tabarakallahu, wax nga dëgg, nuyu nga ko baax borom kër gi, soxna Mami Dieng, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, aar ko lan na góor gannaaloon bëggoon ko, tabarakallahu, ci liggéeyal BTV ak Géejawaay ak li ko wër ak addina. Yal na ko Yàlla jotal ci fa mu tëdd. Mais soxna Mami, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Fa tabarakallahu, Maam Cerno, tabarakallahu, wolof ba dafa am lu mu lépp dani kat saxaar su jubee gaar, bu ñu bëggee xam ne arrivé na day corné. Lan nga indil askan wi tey?
Lawoori dan doona sooti inda sarsara, lawoori dan xuda inda sarsara, lawoori dan doona sooti inda sarsara, doona soxodin inda sarsara, lawoori dan doona sooti inda sarsara,
Waaw.
Doona soxodin sarsara gànnaar, lawoori dan doona sooti inda sarsara, doona soxodin inda sarsara. Yàlla hamdi wa sukuri liman kulli bi sara, la woori dan doona sooti inda sarsara.
Hamdi wa sukuri liman
Iliman
bi sara,
ala woori dan doona soxodin inda sarsara. Hamdi wa sukuri liman kulli bi sara, la woori dan doona so inda sarsara.
Hamdi wa sukuri liman
Iliman sara wa.
bi sara,
وردا دون سخط عند سرسارا. نبي لو سناي ورد ونل بلا سعة مسخاد لي من بني دمان أنزارا.
سناي ورد
رضوان مسخاد لي من بني ديمان أنصارا. نبي لله كل لدى أبار مكرمة من هذا أرنا في حجم من سارا.
لله كل لدى أبار مكرمة
لدى مكرمة من هذا أرنا حجم Cheikh Ahmadou Bamba lillahi kulli lada abaru makrumatin min hada arna fa hajam man sara.
Lillahi kulli lada abaru makrumatin
lada matin min hada arna hajama Sara inna allazi la ilaha sara khaskhasadu siyaratin farakhu darayni aw sara.
man sara. Inna lasina ila sara khaskhasadu
La ilaha khasadu siyaratin farakhu darayni aw sara. Nabi inna allazina ila sara khaskhasadu siyaratin farakhu darayni aw sara.
Inna lasina ila
La ilaha farakhu darayni aw sara. Nabi rahmanu abli jami il khalqi rahmata man yuni ani sarri man khurana kharawa.
Rahmanu abli jami khalqi rahmata
jami man yuni ani sarri man khurana kharawa. Nabi udumata al-Mustafa an kulli mafsadatin tara min khalqiya man jada ummadwa.
sallallahu alaihi wasallam Udumata al-Mustafa
an kulli mafsadatin ya man jada badwa. Ya malikal mulki ya man jalla an khawadi irham jami al wara ya hadiyan radwa. Man jalla an khawadi al wara ya hadiyan radwa. Ma auta ma khanna uqalbu min darari bijahi afdal liman lillahi khalqa. Albo darare liman lillahi khalaja.
Mi ngi noonu, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara ya radiyan radaha. Dëgg la, Ahmadoo ko wax keroog Serigne Touba bi mu génnee, gars yi dar ko pour nga dégg jamono bi ko journaliste yi dalee, kenn ku nekk tàllal ko micro yi ne ko: Ahmadou, tukki bi yàgg na, def nga fa tabaarakallaahu lu mu gàtt gàtt 7 at ak lu teg, te xam nañ ni metti na, waaye nag coono yooyu nga daj yëpp, lan mooy njukkal li? Mu ni xanaa leen rek tàllal Yàlla loxo ne ko kat taxut yóbbu nañ ma, teg nañ may coono, waaye taxul ma bañ leen. Leen rek laa bëgg Yàlla, mboolem kuy jullit rek na nga ko baal, yërëm leen, te xam ne nag ku bëgg akara faw daa ñeme kaani. Keroog bi yonent bi demee Taif, noonu la demee. Keroog ba nga ko defee jëf ju ñaaw ja, Yàlla yónni Jibril. Bi Jibril ne cëpp, ne ko Yàlla neen yow rek lay déglu, ñaari montagne yaa ngi, jox ko ndigal mu dóor ko ci seen kaw. Mu ni ko déedéet, Yàlla yërëmal ñëpp, irham jami al wara, Yàlla yërëmal ñëpp, mooy allahumma ighfir li qawmi innahum la yaalamun. Keroog nag loolu la Ahmadu jëfe, muy Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kon nag Maam Thierno, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Waaye nag ma seetlu, Maam Thierno, xasida yi am na solo, jàng fi njàng mu am solo, njàng fi njàng moo xam ne tabaarakallaahu, mboolem ku lay seetaan ci seen BTV rek kontaan na fa tabaarakallaahu. Ma seetlu lenn tey, boo Maam Thierno ay moroomam ñoo fiy def bongo, Maam Thierno ay moroomam ñooy def leket, Maam Thierno ay moroomam ñooy def leneen ak leneen. Maam Thierno ni déedéet, man nee naa ñàpp Seyduna Muhammad. Ban yëg-yëg nga am ba jël yonent Yàlla Muhammad téye ko ci sa xol bay dundee dundam?
Waaw, Serigne Mame Ndiaye, maa ngi rafetlu question bi nga ma laaj. Li nga ma laaj, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Maam Thierno nag, li ko dugal ci tagg yonent bi, mën naa ni yomb na, ndax Yàlla moo dogal ñu juddu fekk suñuy wayjur nekk ay jullit. Ginnaaw bi ñu doonee ay jullit it, ñu bokk ci kër Cheikh Mat Bamba.
Ndeysaan.
Waaye nag sama wayjur, wax dëgg Yàlla, bokk ci Cheikh Ibrahima Fall, doon Baye Fall, bokkoon nag ci ñi nga xam ne daan nañ yëkkati xasida yi. Bi nu ganee àdduna nag, Yàlla dogalit sunu borom xiir ñu, ñu bokk ci tànnee fi sëriñ bi nga xam ni day xool ku ko neex mu def ko ab jànkatu xasaay. Wax dëgg Yàlla, yonent bi nag maam day jëmm joo xam ni mboolem koo xam ni ab jullit nga rek, doo nangu kenn gën laa bëgg yonent bi.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi mooy lépp. Ñun ay ndaw lan, waaye bëggunu kenn, bëggunu dara dul yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Yonent bi dinañu defal loo xam ni sax Man ak gëm naa ne bu nekkul woon ci moom, duñu ko am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mbaa boog kenn duñu naw, kenn duñu fonk. Muy jëmm joo xam ne damay faral di dégg benn waxtaankat bu mag mu ni bala ngaa xam ne yonent bi kenn du moom, nga dem ba Madinatul Munawwara.
Sallallahu
sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo demee ba gis fa yonent bi tëdd, nga xam ne benn VIP rek moom ci àdduna, muy yonent bi.
Oh.
Kon yonent bi kenn du moom.
Déedéet.
Te li nga wax léegi rek ci wàllum ay bongo.
Ndeysaan.
Wala ay leket ak yeneen ak yeneen yeneen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun génnuñu maanaam ci xeet googu, ndax ay géwël lañ.
Ndeysaan.
Te suñu borom nag mënoon nañoo xiir ci ñuy def ci leget. Xam naa ne buñ ko jàngoon dinañ ko mën.
Ci lu wér.
Waaye nag suñu borom moo nu xiir ñuy tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla dogal ñu ne ci di ci nab nabi rek.
Ndeysaan, sunu borom mu ci xiir ba Yàlla dogal ñu ciy nab nabi, muy lu am solo. Fa tabaarakallaahu, ñuy ñaan Yàlla it gën la ci xiir, gën la ci jàppandal, ndax dañoo wax ne lu dul yonent bi, jàpp yonent bee ko gën. Waaw, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Yàlla nee na su ngeen bëggee ma sopp leen, da ngeen may soppal Seyduna Muhammad. Su ngeen jekkee ni ñàpp ci man du dox, da ngeen di jàpp ci buumu yonent Yàlla Muhammad. Bu ko defee moom dina leen yéege fa tabaarakallaahu, ci dinaa leen yéege man Yàlla ci sama daraja. Moom la waykat bi di wax, bu ngeen dee way yonent bi ci xaalam, Yàlla dina wëlbatiku sax di leen sopp ci xaalam moom fa tabaarakallaahu. Te ku Yàlla sopp ci xaalam, gis nga la cay xew fa tabaarakallaahu. Maam Thierno, muy lu am solo. Ma seetlu nii léeg-léegi maam Thierno dina nekk ci gox di fa tagg Seyduna Muhammad, ndax kuy wax rek te Yàlla tax, xam na ni tey lii nga fi yëkkati tey fii ci ëtt bi, kenn ku nekk ci ëtt BTV bi daan ko yëkkati ca tànt yi ci biti, kenn ku nekk xam na ni neex na. Kenn ku nekk booy waxal Yàlla it xam na ni tabaarakallaahu lii nu maam Thierno indil, tabaarakallaahu. Waa gox ba nga xamante ne ni maam Thierno ma nga fa dëkk di fa yëngu, lii boobu dox nanu lu dundeek maam Thierno ci lii nga xam ne moom lay yëngu?
Waaw maam, xanaa di wax ni rek, ndax loolu mën naa ni yàgg naa koo dégg nga koy wax, yàgg naa dégg ñu mel ni yow di ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, di wax ni rek ni nit kenn mënta maam gën a foor fa nga dëkk, wala nga gën a foor fi nga xam ne fa nga juddoo.
Ndeysaan.
Te ñun gox bi nu juddoo jóge fa, di leen nuyuwaale waa Guy Fatou Mayga.
Ndeysaan.
Di leen nuyu ñoom ñëpp.
Waaw.
Kenn ku ci nekk rek ñu ngi dugg ci kër, fekk la fa nga toog, jox la suñu loxo.
Ndeysaan.
Di wax ni nit dina nekk ab jànkat di yëngu ci wàllu religieux.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni gox mënoo faa dem te doo fekk ay daayira, baa nga fay fekk ay xadara. Moo xam ci kër goo mënti bokk, kër Sëñ Tuubaa, kër Seex Xaaji Malick, kër Baye Niass, kër Bukunta, kër Limaamu Laay, fépp rek foo dem ci gox yi di nga fa fekk daayira. Waaye di nga fa fekk koo xam ni maanaam ab cerno moo xam ni saa bu daayira ba jotee day bàyyi ay téem, ñëw woo ku ci mel ni sëñ Pape Sow, sëñ Cheikh, ñu ko nan dem ci daayira ba.
Ndeysaan.
Ñu dem ba maam Cerno moom ñu ni mooy jànkatu daayira ba.
Ndeysaan.
Waaye yellu na bu bis bu mag amee, ah, ñu xam ni maam Cerno mii kat Buy taw sax day xuus ñëw daayira.
Ndeysaan.
Bu naajee dina jaar ci tàngoor wi ñëw ànd ko ak yéen. Kon nag yel na bu bis bu mag amee ñu jox ko ci gëddam.
Jërëjëf.
Jox ko ci cëram. Ndax bañuñu kenn dem jëli ab jànkat bu mag. Ndax olof day wax ni kaala ci ndigg lay tàmbale, doog a ñëw ci baat. Te ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay jànkat yu mag yu baree baree bare bare bari ci lii leen njëkkee. Kon nag yellu na bu bis amatee ñu xool ka nga xam ne daan na sonn ci daayira ba. Saa bu daayira amee mu bàyyi teem ñëw, ñu jox ko ci wàccuwaay.
Ndeysaan.
Waaye nag olof day wax ni cër yëpp yemuñu.
Waaw, d'accord, maam Thierno, cër yëpp yamuñu, mais tamit benn côté war nañ ko seetaat, parce que mënoo am maam Thierno bu nawet ñëwee mu xuus ci ndox mi ñëw, te xam nga Baxdaad yaa ma gën a xam, ak feneen ak feneen ak yeneen i gox yoo xam ne tey ay caaro yi ba jàmm gën ak yu ni mel yëpp nga fay dem, ay gunaas, te bu dee taw da ngay dem, te boo tardé ñu ni maam Thierno mii kan nangam ak nangam, respecté wul nangam nangam, ah, ak yeneen ak yeneen. Mais bu nawet bu tàngoor ñëwee yow ak ñoom, bu leneen yow ak ñoom, seddaay ni muy metti yow ak ñoom. Kon est-ce que jotul tamit bu fekkente ni cant gi jot na, mais ñu jéem a muñ ñi ci kaw tamit te jël maam Thierno teg ko fi pour mu war a taxawee guddi gi?
Waaw maam, loolu mooy yoon. Ndax loolu mooy yoon. Ndax olof day wax ni nit buy sonn ci mbir rek, ñaan na Yàlla bis jot ñu jox ko ci cër boo xam ni fu mu toog rek dina am sag.
Si lu wér.
Te àdduna sag moo fi nekk.
Jërëjëf.
Nit war na buy ànd ak yow, bis jot, donte at ba at la sax, bis jot nga sagal ko.
Waaw.
Ñëpp xam ni kii kat sagal nañ ko. Waaye li ma la mën a wax booy maam, ku ne xam ne daayira yi léegi mbooloo la. Waaye léeg-léeg da ngay gis clan bi.
Waaw, taxsibuhum jamia, mais wa qulubuhum shatta.
Waaw, mi ngi noonu.
Dañuy ànd nii rek, mais xol yi day des.
Xol yi day des. Da ngay gis ab daayira bu dënmalee cant, ku nekk indi ab jànkatam.
Voilà.
Diw ni maam Thierno koy jàng, diw ni maam Ndiaye koy jàng, diw ni Pape Sow koy jàng, kii ni Cheikh Gueye koy jàng. Te loolu mën naan day yàq mbooloo. Ndax la maam Thierno di wax ak la Cheikh Gueye di wax, xasaayit la rek, génnul xasida. Xëy na li ma wax léegi rek, cër yee wuutante. Waaye yellu na ñi nga xam ne ñooy sonn ci daayira, di ñëw guddi ak bëccëg, di boole lu leen neex ak lu leen naqari. Maam, léegi da ngay ñëw ci daayira sax ñu ne addiyaa ko, xaalis ko fi indi.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Day am.
Ay jàngunu.
Waaw.
Dañuy caaxaan.
Waaw.
Addiya moo leen fi indi.
Addiya leen.
Déedéet. Ndax léeg-léeg nga ñëw ci daayira, mën nga faa jëlee addiya joo xam ne mënut a jënd sax dalu marocain bi ngay sol.
Mais c'est vrai, xam nañ ci dara.
Waaw.
Xam nañ ci dara, maam Thierno, donte ka maa la invité ci plateau bi, mais man damay dund li ngeen di dund.
Mi ngi noonu.
Léeg-léeg nga dem ci jàng yoo xamante ni nii li ngay sañse yow ci kaw ba ci suuf, boo paree lañ lay jox du mat ceer ba.
Wallaay.
Waaw, te ba pare nag boole ci yaa ma gën a xam.
Wallaay.
Bi ci des tamit, léeg-léeg ñu gis ñu jëli ci jàngkat ci kaw, waxuma la moom nga gis ko sax, daanaka ci manager ya ngay gis ak yu ni mel. Te bu nu paree daanu lem lu tolloog ay 60,000, 300 000, xam nga li may wax.
Dëgg la.
Gars yi dañuy fay ko ba boobu. 400 000, 300 000, te balaa ñoo ñëw fajar lay doon, wala fajar gi xar. Mais léegi est-ce que maam Thierno mi nga xamante ne moo fay téye nit ñi, bégal leen ci cadre boobu, matuwaay ba nga jox ñële di nga ko jox, di nga ko jox bu baax?
Bareetul de.
Waaw.
Ndax ñu ci bari ñi nga xam ne ñooy jàng daayira ba, buñ paree xam lu lay wax, yow ci nga bokk.
Oh, mais loolu tamit doxul. Kon ñuy ñaan yéen ñi nga xamante ni nii ñun ak yéen, yéen a bokk ëtt yonent Yàlla Muhammad, bokk ëtt nabi, li fii rek la mën a leeree ci BTV. Ñu ngi leen di ñaan, di leen saraxu, ñii nga xam ne ñoo nekk ay ndaw di tagg Seyduna Muhammad, sonn ci lool, ngeen leen di jàppale ci biir ak biti. Parce que tamit da ngay gis jànkat bu mag boo xamante ni nii dajale na 107 oto, fu nekk mu ko fay demee, ah, tey mu war bi, tey mu war bee, te sonn ci benn yoon, këram lay toog dajale lépp fa tabaarakallaahu. Xale yi nga xam ne ñooy door a jóg te man li ñuy def lool, daanaka bu nu jógee jàmm gën ñu leen di ramasser ak yëpp, parce que maam Thierno, léeg-léegi ma gis jàngkat bu jógee daayira ñu ramasse ko. Xam naa ne yow mosuñu laa ramasse.
Bari na, man kay ramasse nañ même.
Xam nga tamit loolu rafetul. Waaw, kon maam Thierno, yow kon bu ma la déggee dafa mel ni kon yow yoroo oto boo demee daayira ak gàmmu yi ak cant yi.
Déedéet, yoruma oto nag.
Ah, loolu nag doy na waar. Xam nga beneen a ngi noonu. Maam Thierno, fa tabaarakallaahu, fan yi dëkk baa ngi lëmbee, koo dégg mu naan la maam Thierno, maam Thierno, la mu wax ca Serigne Fallou.
Waa Maam Thierno, loola lan la ak loo ci ñam mbokki téléspectateurs yi lay seetaan ak mbokki waa BTV?
Baayu may mun na dee su ko joora.
Sëñ Fallilu baayu may.
Sëñ Fallu.
Mun na dee su ko jooro.
Sëñ Fallilu baayu may.
Sëñ Fallu.
Mun na dee su ko joora.
Sëñ Fallilu baayu may.
Sëñ Fallu.
Mun na dee su ko jooro.
Sëñ Fallilu baayu may.
Sëñ Fallu.
Mun na dee su ko joora.
Sëñ Fallilu baayu may.
Sëñ Fallu.
Mun na dee su ko jooro.
Sëñ Fallu baayu Seex Murtala.
Sëñ Fallu.
Laa gërëmoo. Baayu may.
Galas.
Mun na dee su ko joora.
Sëñ Fallilu baayu Seex
Murtala, Sëñ Fallu.
Laa gërëmoo.
Man laa gërëm.
Baayu may.
May mun na
dee su ko jooro.
Sëñ Fallilu, bismillah tey ma ba.
Sëñ Fallu.
Bakati mbaro. Yàlla me.
Galas.
Fale falal na ko buuro.
Sëñ Fallilu baayu Seex Murtala.
Sëñ Fallu. Man laa gërëm.
Baayu may.
May mun na
su ko jooro.
Sëñ Fallilu, bismillah tey ma ba.
Sëñ Fallu.
Bakati mbaro. Yàlla me.
Galas.
Fale falal na ko buuro.
Sëñ Fallilu baayu Seex Murtala.
Sëñ Fallu. Man laa gërëm.
Baayu may.
May mun na
su ko jooro.
Sëñ Fallilu, ni nga mel ci sama xol bi moo ma wayloo. Fallu yow.
Galas.
Wuyu ma yaay kabiro.
Sëñ Fallilu ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Moo ma
Ilo man moo ma wayloo.
Fallu yow.
Wuyu ma. Sëñ Fallu bàyyi mbeen ni nga mel Ci sama xol bi moo ma wayloo.
Sëñ Fallu.
Fallu yow.
Galas.
Wuyu ma yaay kabiro.
Sëñ Fallilu ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Moo ma wayloo.
Man moo ma wayloo.
Fallu yow.
Wuyu ma.
Yaay kabiro.
Sëñ Fallilu ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Umpu na noo Fallu bàyyi mbeen. Bu Yàlla ko xam. Moom mi la def nga ne lu réew mi.
Sëñ Fallilu ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Bi moo ma
Baayu Seex Abdul Karim, Sëñ Fallu.
Wuyu ma yaay
Sëñ Fallu bàyyi mbeen ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Umpu na noo Fallu bàyyi mbeen. Bu Yàlla ko xam. Moom mi la def nga ne lu réew mi.
Sëñ Fallilu ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Bi moo ma wayloo.
Man moo ma wayloo.
Fallu yow.
Wuyu ma.
Yaay kabiro.
Sëñ Fallu kun fa yakkoon.
Sëñ Fallu.
Baayu mbeen yaa ko rango. Saw melokaan.
Galas.
Sëñ Fallu yombul ci réew mi.
Sëñ Fallilu ni nga mel.
Sëñ Fallu.
Bi moo ma wayloo.
Man moo ma wayloo.
Fallu yow.
Wuyu ma.
Yaay kabiro.
Sëñ Fallilu ni nga def.
Sëñ Fallu.
Cheikh Ibra Fall moo ma yemal. Yaa ko tuddee sorol be Mbàkke ci réew mi.
Galas. Sëñ Fallilu ni nga mel.
Mami soxna Asu Fall, Cheikh Ibra Fall bàyyi naar mooy sa Kabiiro.
Ndeysaan. Fallu, Fallu, wuyu ma yaay Kabiru, ndeysaan. Moo ko tuddee Lamp Fall, moom Serigne Fallu moo ko tuddee maam Cheikh Ibra. Def naa loolu nga wax, waaye nag wat ca watit wala keroog bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadil gane ne àddina suñuy nopp, dégg naa Cheikh Ibra njëkk a jël 200 bankal ko ca loxo ma ne ko sama xaddi yaa ngoog. Ay waay Mbàkke Bàlla, bu nu fàtte ëllëg.
Wallaay.
Kon loolu dafa rëy. Ah, dafa mel ni kon Fallou Rahman tey kontaan na, borom ñaan gu rafet gi rëy gi ci géej, waaye tey dama lay boole Fallou Rahman.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Jeena na nga fa dem.
Moom sama xarit la.
Jeena.
Sama sëriñ la, nit ku baax.
Jeena.
Di sama soppe sëñ Fallou Rahman, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Na nga fa dem nag, bu ko defee mu bu màggal gi moom sas naa ko ko moom. Mu bu màggal bi moom na la ko jox.
Insha Allahu taala dinaa ko ko wax. Yal na Yàlla defal ko jàmm. Fallou Rahman, ñu ngi koy nuyu moom it, borom baatin gi nga xam ni tabaarakallaahu. Toujours damay wax ni xol ba rek, xol ba, xol ba, man dama soxorul. Déedéet, man génn naa ci cadre boobu. Xol ba rek moom Fallou Rahman, ku mu ca ñaanal Yàlla mu nangu ko, ndax xol ba moo rafet, amul benn problème mu àddina. Di soppe nag ci kër gi nga xam ne mooy BTV, ñu ngi koy nuyu en passage, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Képp ku fa nar sa aajo narul fajoo, Yàlla boo gisee ak moom, waaye ku gisee ak moom, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbubu màggal gi moom moo koy res, insha Allahu taala. Ceerno, kontaan nañu. Maam Ceerno, dinañ dikkaat ak yow ci beneen laaj boo xam ne ni am na solo, waaye nag bu nu ko laajee ki ñuy déglu na jàpp ne rek émission moo nu boole. Fa tabaarakallaahu, ñu bëgg a xam Maam Ceerno moom dafa xëy rek dugg ci way nii di déggantu xaside yi rek di jàpp di capté, wala Maam Ceerno dafa daar jaar ci daara doore jublu ci xaside yi?
Waaw, sëriñ Maam Ndiaye, Maam Cerno jaar na ci daara, ndax bi muy doon tut tànk la ko ay waajuram jël jox ko ku naan sëriñ Maam Ndiaye Dabaax, mu jàngal ko arab. Maam Cerno jàng na arab, waaye sa jëmm ju tedd ji yow la nekk say loxo nga jàngal ñu arab. Wax dëgg Yàlla def ci ñun lu baree bare bare bare. Biñ jógee ci arab ba it, suñu borom dogal ñu ñëw ci daara jun naan daara Baay Mbàkke, ñu mottalee fa sunum njàng alxuraan. Wax dëgg Yàlla ba sori ci woon lool. Waaw, Maam Cerno jaar na daara.
Ndeysaan, tabaarakallah, Maam Cerno jaar na daara. Ñu bëggoon a xam Maam Cerno, parce que léeg-léegi nit ki dañuy dégg mu dégg taalifu jàmbur way ko, wala mu dégg wayu jàmbur way ko, mais way wi nga way ci Serigne Fallou dafa lëmbe jamono, ñu bëri di ko coow. Man dama xëy rek taal suma portable jot ci bég torop. Ma bëggoon xam Maam Cerno moom moo taalif way wi wala wayu jàmbur la dégg jël ko jëfandikoo ko?
Waaw, way wi nag Maam Cerno mën naa ne moo ko taalif.
Ndeysaan.
Ndax nit looy def rek te jiitaloo ci ak bëgg rek, mën nga cee bañ a am lu kawe sa njort. Te danoo seetlu Sëñ Fàllu, mën naa ne Sëñ Fàllu àdduna sépp la.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Fàllu ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Benn bis damaa toog rek, maa xalaat ma ni Sëñ Fàllu daal am naa yëg-yëgu way ko.
Ndeysaan.
Te mi ngi sama xel, am naa yéene way ko.
Ndeysaan.
Ma toog, léeg-léeg ma toog di xalaat, yor sama bic ak sama feuille.
Di dajale.
Di dajale.
Ndeysaan.
Di dajale, di dajale. Bi ma ko dajalee nag ba noppi, ma gis kilifa gu mag koo xam ni day yëngu ci wàllum taalif.
Ndeysaan.
Waaw, ma yóbbul ko ko. Mu am nu mu ci xool, am nu mu ci génne, ni ma lii baax na.
Ndeysaan.
Ci laa toog nag woo gaay, ma ni leen daal Sëñ Fallu daal faaw ñu barkeelu ci moom.
Waaw, nan leen ko togg ba xam.
Ndax way wi am na ci biir, maa ngi naan Sëñ Fallu ñëpp la way.
Ndeysaan.
Moo waral ma jël xalima di la way ndax yaa ko jar Mbàkke ci réew mi.
Oh.
Waaw, loolu daal moo ma inspiré ma way Sëñ Fallu.
Ndeysaan, ndeysaan. Way nga koo xamante ni ni jàmbaar la, way koo xamante ni ni mayu Yàlla ga ca làmmiñ ba la ne woon. Xam nga Maam Thierno, am na ñoo xamante ni ni Yàlla da leen a dégg, am ñoo xam ne Yàlla da leen a déglu, am na ñoo xam dañuy wax rek Yàlla di leen dégg, am ñoo xam ne nag dañuy wax Yàlla déglu leen, bi maanaa da leen di jox nopp bi ñu wax ba doyal, Yàlla ni yéen ci man ngeen bokk. Ñoo ñooy inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Kon nag ñoo ñooy Serigne Fadilu, mu nekkoon jàmbaar lool, bëggoon nag Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu bokk jamono, musuñu réeroo ci dara. Fa tabarakallahu, lii xaajuma Silla Kan sunu ustaas bu baax nga xam ne ñu ngi ci goxam, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Faral di wax ni nee na ñi nga xamante ni ñoo demoon marché ci suba, ñëw taal taal bi, taaj ko ci une heure, yàqunu ceeb bi. Mais ña dem doxi ba ñëw ca ngoon nga tàngalaat ko, ñoo ko yàq, ndax ca la xeeñatu xooñ ngay xeeñ. Fa tabarakallahu. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura. Ñi ngi kontaan lool bu baax bu baax, tabarakallahu, Maam Thierno ci dal gi nga xam ni tabarakallahu dalal nañ la ko fii. Mu mel ni Maam Thierno, fan yi dafa am lu leen gane, mu nekk mbas moo xamante ni ni bett na ñëpp, ndax dafa ñëwee ci jamono boo xamante ni ni jamonoy wàccaay la woon, ay jamonoy wàcc, ndax ñu ngi doon waaj Lii Poroxaan, waaj Kazu Rajab, waaj waaj waaj. Te yooyu yëpp ñu doon waaj, yëgoon nañ ni ñoom Maam Thierno ak ñu ni mel ca lañ daan dem di barkeloo. Bi maanaa nekkuñu ñoom dañ daan dem di wër ci tant yeeg xaside yeeg yu ni mel ngir Yàlla di ci am luñ cay amee. Mais seen tarbiya la. Mais tarbiya bi ñu ci doon tarbiya wu, dañoo xëy rek mbas mi dal ci kawam, laal religieuse bu baax nag, bu baax, ndax nitu daara ñaar rek la am: jàng ji ci tant yi ak jàngale ak cant yi yëpp ñëw rek. Benn feebar bu ñu naan mbas di coronavirus ñëw daal di koy dal ci kawam. Bi mu dalee ci kawam diiru 6 weer, Maam Thierno, nan ngeen ko dundee?
Waaw, sëriñ Maam Ndiaye, tawat ji moom ñëpp a xam ni, comme ni ko ñëpp waxee rek, tawat ji moom dañ ciy jiital sant Yàlla rek, ndax suñu borom lu mu dogal ci ab jaamam rek mbaa lu mu wàcc ci àdduna rek, loolu ak cant la war a doon. Waaye mbas mi moom, ñi nga xam ni sax duñ ay tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ni sax duñ yëngu ci loo xam ni maanaam seen métier may na leen maanaam ñuy ubbi ko fu ñu toll mbaa di dem fu ñu toll rek, ñi nga xam ne yënguñ ci loolu sax yëg nañ ko.
Ndeysaan.
Rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi.
Mais président de la République sax du ko yëg?
Déedéet.
Ak i naataango.
Déedéet, xam nga bu yàggul rek maa ngi koy wax ci benn interview bu mel nii. Ma ne ñun kenn mënuñoo génne ci culture. Ndax ñun boo xoolee fi nu ne, dara gënu ko placé ci culture.
Dëgg la.
Kon ñun war nañ fu ñu toll rek, même bu dul mbas mi sax, ñu reconnaître ñu.
Ndeysaan.
Fexe ba tàggkatu yonent yi Sallallahu alayhi wa sallam duñ taxawaalu, duñ dem fu leen di xeebee, duñ wër ci mbedd yi, duñ wër ci bureau yi, lépp rek ngir ñu leen di bàyyi xel, di leen taxawu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mais fi ne ni da ngay gis sax, Maam Ndiaye, koo xam ni daraan am métier, Yàlla dogal ko mu xëy xëy suñu borom xiir ko ci tagg yonent bi, mu xëy xëy bàyyi ko.
Oh waaw, day am.
Dafay am, bari na ci. Fi mu ne nii ñooñu nga xam ni nag loolu arrivé na leen te seen métier bàyyi nañ ko, fi mu ne nii mbas mi ñëw, loolu dafay métti ci ñoom trop.
Nan nga jàngatee dimbali nañ taximaan yi, dimbali fecckat yi, dimbali musiciens yi, dimbali ñëpp, lan moo tax ñi tagg Seyduna Muhammad dimbali wa leen ci? Conséquence bi fan la nekk?
Waaw, sëñ Maam Ndiaye, conséquence bi nag mën naa ni bu dee 100%, 80% yëpp ci ñun la nag. Waaw.
Jërëjëf.
Ci ñun la, ndax ñun ñoo xamul li ñu yor.
Dëgg la.
Ñun ñoo xamul ñooy kan. Ñun ñoo xamul lan lan yonent bi defal.
Ndeysaan.
Ñun buñ ko xamoon, ñun buñ demee ci ministère de la culture, dañuy reconnaître, dañuy déglu. Mais fi ne nii ku ci demoon duñ la déglu.
Dëgg la.
Boo demee sax doo dugg.
Waaw, parce que day feeñ sax, dégg naa sax boo demoon sax di ñaani visa.
Duñ la may.
Buñ la xoon tàggatu yonent nga sax dañ lay gannaawal.
Mu ngi noonu, dañ lay ginnaawal.
Waaw.
Mais loolu li ko waral mooy ñun faaw ñu suudewu. Dañoo war a organiser wu.
Jamaatu rahma.
Jamaatu rahma la alquran wax. Faaw ñuy suudewu, di déggante, di diisoo, di sottantey xalaat. Maam Ndiaye, da ngay gis sax ay association jànkat yoo xam ni dañ koy taxawal, mais du am 2 weer.
Waaw, parce que dafa mel ni Alla Seck am na bu mu fi doon organiser yee jamono, mais daf taxawul, parce que tey ji bu fekkoon loolu taxawoon na, defoon naa ni tey duñ sonn ngeen taxaw am seen récépissé dugal lépp, parce que tamit soppe munoo bis bu nekk nga woo soppe.
Déedéet.
Mbas mi soppe benn yoon la la mën a dimbali.
Déedéet, sama Sama papa Ablaye Mbaye Peex dafa am ñaari baat yu muy wax, mu ne ñaari yi kenn mënu cee dëkk: jooy ak maye.
ñaar. Ak maye.
Kenn mënu cee dëkk. Kon nag ñun ñi nga xam ni ñoo sëkk mbir mi, nanu bennoo, di diisonte, di sottantee xalaat, ñu rassemblé wu ñun ñëpp, xam ne ñun ñoo bokk li ñu bëgg. Ñun buñ booloo rek, buntu buñ ubbi dëkk day
Bu ñu booloo, bunt bu ñu ëbb mu fubi ko, mu mel ni fii la mën a feeñe leere fi.
Waaw.
Ci seen télévision bi di BTV. Ba tey Maam Thierno, ñu lay laaj en tant que tàggkatu Seyduna Muhammad, ndax doyloo nga yow li la yonti Yàlla Muhammad defal ba mbas mi bi mu leen dalee amoo kenn koo woo di ko wax sa problème?
Waaw, loolu nag moom dinaa ci sawar a tontu lool, ndax man ñi may àndal sax xam nan ma. Man ni nga may gisee ni, sëñ Maam Ndiaye, ci télé laa toog te àdduna sépp a koy seetaan. Bi mbas mi amee ba léegi, même bu dul mbas mi sax, nit mënut a taxaw ci kaw suuf ni mas naa koo dis sama problème.
Ndeysaan.
Wallahi lazim, man sama soxla kenn xamu ko ku dul yonent bi.
Oh.
Mbas mi bi mu amee léegi, Yàlla dogal na nag, Yàlla dimbali na ma te Yàlla bàyyiwu ma. Am naa métier.
Parce que dugg naa benn kër, fekk fa armoire bu rafet ak lal. Ma ni waa ji: "Waaw, seen lii daf rafet." Mu ni ma: "Maam Thierno moo ma ko defaral." Ma ne loolu moom bala ma koo gëm dama koo gis.
Waaw.
C'est vrai.
Wax na dëgg, ndax ku ñëw ba fi may yëngoo di nga xam ne man am naa métier.
Fan ngay yëngoo yow?
Maa ngi yëngee Caaroy Tëli Jàllo.
Ndeysaan, kon Ah, kon dëgg la kon.
en face kër Etienne. Waaw. Ku fa ñëw di nga xam ne am naa métier.
Ndeysaan.
Te maam, nanu xam ne ñun ñëpp rek benn lan. Yëfi nan ko booleeg maanaam kenn bañ a toog.
Ndeysaan.
Ñoo xam ni gis nga li nu arrivé nii, kenn séntu ko woon.
Dëgg la.
Mbetteel la moo xam ni kenn foog ko woon.
Wallaay ndeysaan.
Olof nag day wax ni fagaru dafa gën faju. Bu ma sañoon daal, ñi nga xam ni samay morom nan wala ñi ma ko sañ a wax, njàng mi ñu wut luñ ko boole loo xam ni léeg-léeg bu lang daaree fee, nga mën di lijjanti fii sa bopp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ndax man de xam naa ni rëccuma lu ma doon amee métier.
Alhamdulillah.
Ndax suñu borom moom ci dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal ñëpp nag.
Ndeysaan.
Sama mbokk tàggkatu yonent bi, sama mbokk jàngkat yi, ba ci sama mbokk conférenciers yi ñu ci mel ni yow, nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk tool bi, maa ngi leen di masawu. Waaw, di ñaan daal li Yàlla fi jógee, maam.
Yëfi de daanaka moom yàpp la woo xam ne kenn xamul fu mu jógee.
Wallaay, Kenn xamul lu mu doon.
Waaye nag tabaarakallaahu, sant Yàlla, maam Thierno. Ci tabaski bi rek am na ku ma koy wax ne ma meexañ may njaay, yow xanaa yëgoo corona bi? Ma ni ko acci lan? Mu ni ma waay yow dëkk bi toj ngay jasineeru. Ma ni ko mais yonent bi moo ni mel.
Wallaay, kenn du moom.
Ma ni koy man Yàlla dogal na bi mu xewee ak léegi, billahi lazi la ilaha illa huwa, man bu démb baag bu tey bi laa yemale, man dérangé wu ma sax. Est-ce que di nga toog ba mu yàgg, maam Thierno, booy tagg Seyduna Muhammad, ndax ci ëttu na bi lañ nekkoon, fii la lépp di xewee, di nga toog ba mu yàgg di tagg yonti Yàlla Muhammad, di yëg ci sa xol ni yaa ngi way yonti Yàlla Muhammad, di ko yëg?
Waaw, sëñ Maam Ndiaye, man yemuma ci tagg ko rek.
Ndeysaan.
Man dama koy dund. Te dama am cofeel ci moom.
Ndeysaan.
Te lu ci baree bare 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 ñi may àndal mën nañ ko seere. Léeg-léeg am na xasida yoo xam ni su ma koy jàng, ñoom ñi nekk ak man dañuy xam ni man nekkuma fi, sama jëmma fi nekk rek, mais dem naa bu yàgg.
Oh.
Man damaa bëgg yonent bi.
Oh,
Te man yonent bi dama koy dund. Ndax olof day faral di wax ni koo bëggul doo ko roy.
Ndeysaan.
Te ñun yonent bi la ñuy roy.
Lan nga ma mën a may fii nga toog ni ci rajas bu gàtt ci yonti Yàlla Muhammad?
Maxat mahabat yal muxtaaru Seydina Muhammad Rasulullah yonen.
Ndeysaan.
Ubbil maxaaliya wal axliina wal walada.
Ndeysaan.
Dami waxli wawlaadi fi daaw la wooy mamadooy xayru alamina.
Ay waay, déggal Sëñ Tuubaa, waxaatal baat bi.
Dami.
Dégg nga, Sëriñ Tuubaa nee na dami sama deret.
Wax lii.
Wa ahli, yamul ci deret ji, waaye lépp lu ma Yàlla dénk.
Waaw laadi.
Yamul ci deret ji, yamul ci lu ma Yàlla dénk, waaye ak samay doom.
Fi daawul la wooy yonen.
Sëriñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp njotee naa leen yonti Yàlla Muhammad.
Abdal xadima la wooy muskaana li sanada.
Ci lan ba ma yëgee ni Yàlla reconnaître na ma ni man maay mbindaanu Seyduna Muhammad.
Huwa nabiyu.
Moom yonenti la.
Wa rasulu.
Yamul ci yonenti, waaye ndaw la.
Wal xalil.
Déedéet, yamatul ci yonent, yamatul ci ndaw, waaye soppe Yàlla la.
Wa huwa labibu.
Serigne Touba ne may soppe yonti Yàlla Muhammad.
Wal imaamu.
Nee na ki nga xam ne ni mooy njiitu ñëpp.
Wa dalil.
Ki nga xam ne mooy référence su jamono.
Barawaay Mamado.
Man de damaa sopp rek di ci dugg, sama yoon newu ca de. Jërëjëf.
Mënta ñàkk, maam.
Maam Thierno, yaa ma yëngal, yaa ma yëngal. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla yokk sutura yi.
Amiin, amiin.
Sàmm la ci zahir, sàmm la ci batin.
Amiin.
Ci barke Seyduna Muhammad. Bu ma la déggee sànq, maam Thierno, ci sa ndorte da nga ni man alalu Serigne Touba la, ndax ki nga xamante ni nii moom mooy sama waajur, kenn ku nekk xamoon na ni Baye Fall la.
Te kenn mënta tudd Baay Faal te tudd suñu borom subhanahu wa taala. Lan nga ñuy indil ci zikkar?
Ba mu ñëwagul fekkoon na ñun ñi ña ngay jàng caamaan.
Cheikh Ibra.
Àdduna juróom ñaar.
Est-ce que
Suuf fayee juróom ñaar amul ku mel ni moom Cheikh Mado borom ndaam.
Cheikh Ibra.
Ba mu ñëwagul.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall.
Lam.
Ñun dañu daan toogandoog.
Est-ce que Est-ce que
Di waxandoog. Benn jataay ak Ahmado borom ndaam.
Cheikh Ibra.
Ba mu ñëwagul.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall.
Lam.
Kenn daawul daawuloo waa demal.
Est-ce que
Yónneen Ahmadu lu dul àllarbay borom ndaam.
Cheikh Ibra.
Ba mu ñëwagul.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall.
Lam.
Mami soxna Asu Fall.
Lam.
Soxna Asu Fall.
Lam.
Baay naar mooy sa baay.
Est-ce que Lam.
Cheikh Ibra Fall. Ba mu ñëwagul.
Cheikh Ibra.
Yéen gaay soo daan wuy si leen sunu mbër moo daan.
Cheikh Ibra.
Ki may li yawaar.
Est-ce que
Moo daawaan.
Ah.
Cheikh Ibra mooy ramu waaw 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 waa xarnu bi.
Cheikh Ibra.
Soxna maam say Njaay.
Est-ce que
La mu yoroon di ko jaay Cheikh Ibra Fall.
Lam.
Cheikh Ibra Fall.
Lam.
Cheikh Ibra Fall.
Lam.
Laa ko jaay.
Est-ce que
Mu jox ko waaw waa xarnu bi ku la fi mat maam Fall Cheikh Ibra.
Gisuma ko.
Amul.
Déedéet.
Ku la fi mat maam Fall Cheikh Ibra.
Gisuma ko.
Ñëw na ba ci yow.
Ah.
Yow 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 raam.
Est-ce que Est-ce que
Man xam naa yaay seen. Yaay seen maamaati maam Fall ñaga.
Est-ce que
Ngir Bamba la jox ay dongay xarnu bi.
Ndeysaan, ngir Bamba la jox dongay xarnu bi. Vraiment alhamdulilahi rabbil alamin. Maam Thierno, kontaan nañu.
Maa gën a kontaan.
Dëkk bi yëpp bég nañu. Sénégal fa tabarakallah bég nañu. Mboolem ko lay seetaan ci télévision BTV ñëpp ànd nañu bég. Yàlla xam na ko insha allahu taala, te borom kër gi bég na. Xam naa nag benn moo nu desee ca Serigne Saliou nga koy indi, kooku moom borom kër gi fanaxu nag benn yoon fa tabarakallahu. Bu ko defee nag maam Thierno, ñu ñëwaat ak yow ci benn laaj bu gàtt fa tabarakallahu, boo xam ne dafay delluwaat ci li nga xam ne ni moom moo xew muy feebar bi. Lan nga ciy digal ñi nga xam ne ni ay soppe maam Thierno lañu di ko déglu? Ndax yonti yàlla Muhammad waxoon na ni yu mel ni bu amee ngeen fagaru, jéem a dew ut ay matuwaay ak yu ni mel. Maam Thierno en tant que moom citoyen la, en tant que moom am na ay njaboot, lan lay digal ay soppeem ak yépp ak di leen xaarloo?
Waaw Oustaz, di dolli sant yàlla rek.
Ndeysaan.
Di wax ni feebar bi moom waxuma sax Sénégal, ku nekk ci àdduna bi xam na ni lëmbe na àdduna. Kon nag man li ma ci wax rek mooy li ma ci waxoon rek bu yàggul. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna bi, ndax am na ay pays yoo xam ni ñoo ñëpp doole fop, te gis ngeen ni leen mbas mi def. Kon nag ñi nga xam ni ñoo nekk Sénégal doon ay ndaw, te ñun li suñu at di néew néew néew, am na ñoo xam ne ñu ngi topp suñu ginnaaw, doon suñuy soppe, te xam naa ni bu ñu waxee di dañ dégg. Kon nag ñu ngi lancer appel di wax ni na ñëpp bàyyi xel feebar bi, te xam ni feebar bi am na. Feebar bi am na. Kenn ku ci nekk rek yaa mën a faj sa bopp. Kenn ku ci nekk yaa mën a protéger sa bopp. Mesures yi nga xam ni moom la président de la république jël, ministre de la santé jël ko, nanu ko doxal, di fexe di takk ay masque, di fexe rassemblement yi nga xam ni dañ koy bañ ñu koy moytu. Ndax ku ne xam na ni sëriñ Sidi sëriñ Cheikh Mountakha Mbacké, sëriñ Sidi Mokhtar, yàlla na yàlla yokki leeram.
Amiin.
Ndax sunu xel léeg-léeg di jug ci moom.
Ndeysaan. Waaw.
Cheikh Mouhamadul Mountakha, ku ne gis na exemple bi mu ci joxe.
Ndeysaan. Waaw, moo ci njëkk a joxe xaalisam.
Jëkk ci jox alal joo xam ni mën naa ni nit nekk na sax ci fonction publique te defu ko.
Waaw.
Ku ne xam ne Serigne Babacar Sy Mansour, mënoo seetaan image te doo gis mu takk masque.
Ndeysaan.
Kon ñooñu joxe nañ exemple. Ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Kon ñi nga xam ne ay taalibe lañ, nanu déglu seeni ndigal tey roy ci ñoom, te xam ni feebar bi mi ngi fi. Mi ngi fi, te ku ne nekk chaque jour rek yaa ngi dégg ñu naan kaa nangam, kaa nangam. Kon nag nanu gën a bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax, tey moytu, di ñaan Yàlla nag Yàlla jëlee ko fi.
Amin, barke yonent.
Di ñaan ci weer yi nga xam ne moom ni séntu, muy weeru safar.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ñaan ci barke yonent bi, Yàlla na ko fi suñu borom jëlee.
Te sallallahu alayhi wa sallam.
Dindi ko ba mu set wecc.
Subhanahu wa
Ñi nga xam ne tamit ñoo ci lorule, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu ngi koy jaal seen famille, di ko jaal waa Sénégal, di ñaan Yàlla xaar leen àjjana. Ñi nga xam ne tamit ñoo tëdd ci hôpital yi te feebar mu mbas mi tëral leen fa, ñoo ngi ñaan Yàlla nañ jug ci jàmm.
Ndeysaan.
Ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, Yàlla dimbali leen ba ñu dellusiwaat seen njaboot, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi tëdd ci kër yi te tawat.
Ndax Maam Thierno pare na doonoon fewoon single ak yooyu ngir may ko soppe yi wala tabaarakallah?
Waaw, Serigne Mame Ndiaye, mën naa ni loolu bokk na ci suñuy projet. Ndax ku ne xam na ni alxamis rek studio lan fanaan.
Ah, alhamdulillah.
Waaw, di wax dëgg Yàlla loolu mu bokk suñuy projet. Ndax bëgg nañ tamit bu sañoon sax dañ koy teel a jox suñuy soppe.
Ndeysaan.
Waaye nag suñu borom moom, saabu ay ndogalam jotee rek, ci la koy tàbbi.
Ci la koy tàbbi.
Waaw, waaye nag ñu ngi waaj loo xam ni di ko fas yéene ko bégalee suñuy soppe.
Ndeysaan.
Fas yéene ko bégalee képp koo xam ni rek soppe yonent bi nga.
Ba loolu ngay waaj, Maam Thierno, am na ñoo xam ne jàpp nañ ci pour di pare pour dimbali la ci?
Waaw, amaguñ ci nag koo xam ni wax dëgg Yàlla ñëw na jàppuñ ci. Waaw, ndax Non, amaguñ ko.
Am nga. Dinaa la boole koo xamante ni nee naa utal coordonnées ba nga dem ca soxna Anna Coulibaly, madame la maire Cheikh Dieng.
Waaw, moom maa ngi koy maa ngi koy nuyu baax.
Incha Allahu taala Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Waaw, sunu yaay jooju.
Kenn la, yaayu daara la.
Yaayu daara la.
Daara. Man damay faral di wax ni man Mame Ndiaye, en tant que man kenn ginaar kenn man ne ni ko wolof yi waxee.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku def lu baax da nga koy waxal.
Dëgg la.
Ku jëf lu baax da nga koy waxal. Mais jigéenu islam la, jigéen la joo xamante ni nii moom affaire politique yooyu sa tax ko jóg, mais day jigéenu jàmbaari l'islam. Fa tabaarakallaahu, incha Allahu taala na nga fexe dem ca, dinañ déggante ba mu jàpp ci loolu.
Waaw, Soxna Anna moom sax ngay wax, Alaaji Maam, moom comme ni nga ko waxee rek, ndax ku ko xam rek xam ni li muy yëngu ci wàllum l'islam moo ëpp wàllum àdduna, ndax bariwaa na ay conférence yu muy organiser, di woo yéen nga xam ne yéenay conférenciers yi, di leen ko defloo, di leen teral ba ci ñun tàggat yonent bi.
Ko bëgg.
Di nuyu nag borom këram, Monsieur le maire docteur Cheikh Dieng, maire de Djiddah Thiaroye Kaw.
Ndeysaan. Ku baax.
Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ak mboolem waa maire ba ñëpp rek.
Di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Mu mel ni ñu ngi ci njeexitalu émission bi di Ëttu Nabi. Maam Thierno ñëwoon fi, doonoon sunu gan, di jàmbaar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Maam Thierno, lan nga ñuy indil ci Serigne Saliou, ñu door a tëj sunu émission?
Yow Abdoulaye, xul bismillah, hamdan lillahi, ndogal di kanna bur Yàlla mooy buur, nguuram gi mooy nguur, waxam ja daal moo wóor, dogal ba wey na. Kuy dooru doorul, kuy daanu daanul, kuy jooy xàccul, waay jooy dëgg jot na.
Ndeysaan.
Ki dal di bàyyi saal.
Mbàkke.
Sëriñ Saaliw.
Mbàkke.
Sëriñ Saaliw.
Mbàkke.
Ñemee su ko jaawal ka faw xari jaal ci dun bi dem na.
Du gént duy nax.
Déedéet.
Te loole ñeme su ko wax. Man maa dégg nuy wax Sëriñ Saaliw dem na. Doo dàqe yaaraw.
Déedéet.
Yow Mbàkke doo jëw. Adduna si yow yaa xew. Sa dellu wees na. Sëriñ Saaliw borom njurul. Ay Sëriñ Saaliw.
Mbàkke.
Ay Sëriñ Saaliw.
Mbàkke.
Ay Sëriñ Saaliw.
Mbàkke.
Sëriñ Saaliw borom njurul. Seex Saaliw borom njurul. Sëriñ Saaliw fa góor ña daan jaar, romb na fa taar, xus na ci seen biir ba jàll wey na. Xam-xam ba lay jooy Sëriñ Saaliw. Am mbaax ga lay jooy, tabeem ga lay jooy, kii jooy ko war na. Sëriñ Saaliw du denc ci poos, ku dikk am nga saas, ay sëkk lay mbuus di joxe, mooy Bamba dem na. Xanaa ku ci jooy Sëriñ Saaliw Jëmmam jangay jooy, ku ci bëtam tooy, xam leen ni war na.
Mbàkke.
Dongom bu yalwaan Sëriñ Saaliw
Mbàkke.
Daanari caaxaan, daaram ya ñoo daan, seen ñam ya neex na. Ku weesu fi jooy Sëriñ Saaliw Man sax dana jooy, wuy sama yaay booy.
Mbàkke.
Sëriñ Saaliw dem na. Makka dangay jooy Sëriñ Saaliw Am Madina yaay jooy, lislaam a ngay jooy, seen gor sa dem na.
Mbàkke.
Kii daal di Sëriñ Seex, yal nay mbiram baax ba mu nduru Mam Seex Bamba Amina. Na ngeen ma ñaanal, na ngeen ma ñaagal, na ngeen ma faggul waay ngërëm Amina.
Na ngeen ma fàggul ngir Amina. Maam Thierno, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla defal jàmm. La ma waxoon rek laay waxaat, maa ngi lay kalaameeg jàmbaari Serigne Touba yi. Ay waay, képp ku jaamu Yàlla ci Maam Thierno mi ba jox ko yoruwaay wu baax wu muy dem di liggéeyale Serigne Touba, lu Serigne Touba di séddale, Yàlla bu la ci kenn ëppale ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Maam Thierno, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Ñu lay rek bàyyi nga nuyoog mbokk yi, sa kàddu bu mujj ak ñoom, fa tabarakallah.
Waaw, di la sant bu baax nag, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal bu baax sunu wayjur, Yàlla na xippee àjjana.
Amiin.
Di ñaanal baax sama wayjur yu jigéen, sunu borom guddal seen fan. Di ñaanal sama wayjur, sunu baay Moustapha Mbaye, Yàlla guddal fanam. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi, doon seetaan émission bi ñëpp, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan BTV. Ñu ngi lay jaajëfal, di la sant. Yooyu di la sant bu baax. Ndax yow mën naa ne sunu lépp nga. Ndax ki nga xam ni moo la njëkk a bindal ni la baa, kooku amoo fayam. Ginnaaw Yàlla lépp yow la. Ndax yaa nu teete, yaa nu jàngal, yaa nu defal loo xam ni buñ jaarul woon say loxo it, amaana lii mën naa bañ a am. Kon nag yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla yokk sa xam-xam, te Yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi. Di nuyu baax nag ñi nga xam ne ñoom la àndal, sëñ Pape Sow, moom mën naa ni ku nu gis rek gis ñu suñu ginnaaw. Sëriñ Cheikh Gueye, moom it di suñu rakk, di doom ci sunu wayjur sëriñ Ablaye Gueye mi nga xam ne ñëpp ko xam ci Sénégal. Kon nag sunu xol sedd na. Di nuyu bu baax nag waa Guy Fatou Mayga nga xam ni fa laa jóge.
Nga xam ni aw ma seen fay.
Waaw.
Lu ma nekk rek ñu ànd koog man. Saa su ma wootee ñu ànd koog man. Ku ne xam na ni jàppoon naa bis boo xam ni Le 13 ba.
le 13 ba. Avril.
Nga xam ni ci laay sant sëriñ
Mais maam Thierno, ñi nga joxoon kayit ya ba am na ñu ñëw te xam ni le 13 bi jóge fii, waaye nag bis baa nga fa woon.
Waaw, bis baa nga fa woon. Waaye ginnaaw suñu borom moo ko dogalee noonu. Te man mii di wax ak yéen, jotoon naa cee dugal as koppar soo xam ni demoon na ci, waaye lépp sant Yàlla. Waaye nag di nuyu baax nag maam Ajaratu Mbay ak Njaay.
Ndeysaan.
Bëgg Bamba.
Ndeysaan.
Nga xam ni démb këram lañ jóge. Maag sëñ Pape Sow mii.
Ndeysaan.
Mu teral ñu teraanga joo xam ni Kawe na suñu njort.
Ah, du ko rëccu. Du ko rëccu.
Moom damay faral di ko wax ni ñaar yi la ma may gum ci àdduna. Ñaari caabi yi muy kër wala oto.
Ndeysaan.
Waaye lu ñuy defal as gor rek.
Yal na ko Yàlla Yal na ko Yàlla.
ma koy defal. Di nuyu baax nag sunu yaay Ajaratu bu sakan.
Ndeysaan.
Sa xarit.
Kooku sama xarit.
Waaw, moom sa xarit la, di ko nuyu bu baax. Moom jàmbaari Sëñ Fallu la.
Akasa.
Jàmbaari Seex Abdou Karim la.
Sama xarit, sama goro.
Sa goro mi ngi noonu. Ku ne gis na li muy def guy Fatou Mega.
Waaw.
Ak taxawaayam di dimbali ñim dëkkal.
Wallaahi.
Ci wërsëgam. Kon nag kooku nan ko ñaanal suñu borom bu def fanam.
Soxna Bousso, damay faral di wax ni sax xale yu ndaw yi muy jàppale rek tax na man ma gën koo fonk.
Dëgg la.
Gën koo sàmm. Dama parce que man chaque jour ma koy ñaanal Yàlla. Waa ñaan gi ma koy ñaanal Yàlla nag, ki may déglu bu mu jàpp ni mooy loolu, man Bousso du sax gisee.
Dëgg la.
Buñ gisee rek dañoo daje ci xewal nangam. Kon li ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla rek moo tax. Man ku dul sunu borom subhanahu wa taala nay leer attanoo ma.
Waaye mënut a ñàkk maam, ndax ku def lu baax ku def lu baax ñu wax ko.
Yal na ko Yàlla defal
Ndax guy Fatou Mega ku ne xam ne ni macha Allah daa populaire. Jeunes yi ña nga fa. Ku ne xam ne ni jël na lu mat plus de 100 personnes.
Ëpp na ko.
Wala ëpp na ko. Ñoom ñëpp mu dugal leen ci bërëb ñuy liggéey. Di fayeeku, di dimbali seen wéjur, di dimbali seen bopp. Kon soxna bu sakkan ñu ngi lay ñaanal yàgg sa borom kër sunu baay Mbeng. Di sant bu baax nag waa association Félcha bi, tàmbalee ko ci Serigne Sidi Bara, Serigne Alsane Ndiaye mi nga xam ne moo jiite sunu staff, ak mboolem ñi ñuy jàppale ñëpp. Mboolem koo xam ne daal yaa ngi ñuy jàppale. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Sunu xarit Serigne Lamine Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàppale ñëpp. Maam di sant nag sama soxna.
Ah, yaay yaay.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax jàmbaar la. Tey du wax dëgg Yàlla gis naa taxawaayam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lim am ak man, Yàlla na ko suñu borom def mag.
Amin, barke.
Te suñu borom sàmm ko. Barke Seexul Xadim. Maa ngi sant daal àdduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Am naa yéene nag tudd ñëpp.
Waaw.
Waaye nag Waxtu wee xat.
mat na.
Te alaaji maam mi ngi bëgg a delloowaat kàddu.
Ndeysaan, matal lu ne maam Thierno yoolu Yàlla subhanahu wa taala rek moo ko mën. Yàllaay ponkal mi mate fépp. Fa tabaarakallah, waaye ba tuddee àdduna kenn jeexul, kenn desul. Mag ma daan na wax ni képp koo xam ni dañoo am xew tudduñu la, benn bis amoon na ñu defal la laax, rendil la nag, rendil la xar, baasal la, ñëpp teew sañse, ñu tudd la yow kase bàyyi ñëpp. Mooy ñu ni noonu du fii li xam ni tuf tuddee nañ ko di bàyyi ñëpp. Nee na bis boobu bu la doy dara doot la doy. Kon fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, mi ngi noonu seen émission Ëttu Nabi, ñu dalaloon ci kàngam bu mag, sunu rak, sunu soppe, sunu lépp, di maam Thierno Mbaye. Ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw ko lu ñuy séddale ci ëttu Serigne Touba, Yàlla bu ko ci kenn ëppale, yal na ko Yàlla taxaw. Fa tabaarakallaahu, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel seen télévision bi di BTV. Jiital ci nuyoo bi nag ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi, soxna Mami Dieng, ñaanal ko Yàlla sutura barke, yal na ko Yàlla defal, Yàlla bu mu tële dara. Waaye du nuyu nag sunu caméraman yi nga xamante ne ni kenn du ñoom, ah, te nag kenn weesu ca jëmm ju baax ji di sagar, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm. Muy jëmm ju baax, jëmm ju bëgg liggéey bi, jëmm joo xamante ni nii bépp boobu liggéey sax da ngay sentir ci xolam ni vraiment kii ku bëgg li muy def la. Kon sagar, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw la ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye du nuyu ki nga xamante ni nag mooy suñu directeur Hadji Madior, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Muy doomu ki nga xam ne nii mooy PDG soxna Mami, ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla taxaw. Du nuyu àdduna bépp, waaye nag rawatina ki nga xam ne ni fa la Thierno daanale, muy guy Fatou Mayga, di leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu waa Géeja, waaye di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ndokkeel fa barakallahu Serigne Fallou Rahman, sunu soppe, ñaanal ko Yàlla. Soxna bu sakan ni nga ko waxee, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ziyaara ñëpp. Soxna Yaasin Italie, suma xarit, suma soppe, tabarakallahu, yaay Sumaya Alsaan ba fa nekk, Fatou, ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp sutura. Dawaa ir yeeg mbokk yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, di nuyu sama waajur ajaratu biigee, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Bàyyi ko ci sunu kanam, dundal ko. Suma mag, suma baay, suma kilifa Moustapha Ndiaye, ñaanal leen Yàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp sutura, yal na Yàlla taxawu ñëpp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen émission Ëttu Nabi.